Sëriñ Tuubaa nee na kersa amatul, amatul ci nii ci xale yu ndaw yi sax, ñi nga xam ne mësooraguñu. Xale yi mësooragul sax amatuñu kersa. Tuut tànk yi amatuñu kersa, ndax wajur yi duñu lu leen neex def ci kanamu xale yi, duñu rës, duñu bàyyi xel ni xale yaa ngi. Mu ne wa qillatul xayaai fi niswaani wa qillatul xayaai fi sibyaani. Mu dem ba ca biir mu ne wa qillatul axyaari wal abraari wa kasratu nifaaqi wal fujjaari. La ca des nag dama ko jël comme ne nee na kilifa yi ñi bëgg nekk kilifa yi ci àdduna bi yépp, ci bokk ci Sénégal, ñi fi bëgg nekk kilifa yépp jànguñu. Mu teg ci ne li ko gën a jaaxal, koo déeyoon mu senn, koo dénk mu lekk. Wax na ko de. Wa kasratul jahli maa al xiyaana wa qillatul wafaa'i bil amaana. Yii yëpp mag ñi wax nañ ko. Kañ la ko waxoon? Avant 27. 1927 ku ko fi judd, te moom 27 la fi jóge, wax na ko avant 27. Te dafa toog toog ci biir nit ba si yàgg mu yëngal bopp bi. Ñu ne ko: "Mbàkke, lu xew?" Mu ne: "Ah, jamono yàqu na, ndax mooy Yàlla gi bari na lool. Te mu ne réew mii ma gis kat, ñi fiy jàngul ak ñoo ko bëgg a jiite. Waaw, ñi ñëpp a ngi xëccu, kenn ku nekk yaa ngi xëccu nekk ci kanamu nit ñi, te la nga leen war a jiitee xamuloo ko." Mu teg ca nag li ma ci teg: koo deeyool mu senn, koo dénk mu lekk. Mu teg ca ni kersa amatul nii ci jigéen ñi, nii ci xale yu ndaw yi. Mu teg ca nag repère sax amatuñu ko, wa qillatul axyaari wal abraari. Ñu ne ko lu fi bari, Mbàkke? Bu ne kasratu nifaaqi, naafeq yee fi fees del. Wayu boo ko topp.